Mujj nañu ko tëj 3 weer, Oustaz Thiep 2 weer, Ndiaye Touba 2 weer.
Ku leen tëj?
Juge bi xanaa.
Juge bi mooy kan?
Xaw ma ko doon juge de.
Wala ki la tëjoon moo leen tëj.
Ah.
Ki la tëjoon.
Xaw ma ki doon juge de.
Ñu ma wax ki la tëjoon nag. Ki ko tëjoon moo tëj booy.
Fekkee
Ma tëjoon.
Waaw.
Fekkee ma procès.
Waxuma tur nag.
Non, man jigéen a ma tëjoon.
Ah, en tout cas Moo leen tëj.
jigéen la.
Jigéen la.
Ah bon?
Jigéen a ma tëj de.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Juge yi ñeme nañ nag. Am nañ fit de.
Nga daa mel ni ku ma mere woon.
Ah bon?
Waaw.
Fas kanam.
Man koy wax na ma lu ko neex.
Ndeysaan.
Waaw, man koy way.
Ndeysaan. Tiim la nii nga ne tekke rek.
Ah, dooy def foofu nee nañ mbaxana fa la doonee benn kay.
Wallaay.
Te kenn naa koy sol.
Doo tontu, doo def dara.
Ah waa, léeg-léeg nga kii nga cabaxal yenn kii rek, waaye xam nga.
Mais da ngay am micro wala?
Waaw, dañ lay jox micro bi. Yow fekkoo fu ñuy attee?
Non, mosuma koo fekkee.
Waaw, xam nga.
Man yooyu nag ñemewuma ko.
Xam nga.
Dem tribunal waay.
Yooyu def fa lan?
Xam nga Imam Assane.
Tribunal kay.
Gis nga, man keroog biñ ma attee ba pare, ndaw si atte ma, daan ma. Keroog laa doog a xam njëriñu li ñu wax ne atte yëpp Yàlla da koy attewaat keroog bés pénc.
Wallaahi.
Keroog laa ko xam. Maanaam bi ñu ma daanee ba pare, automatiquement sama xel dafa dem ci bis pénc. Après ci laa ne ndekete yoo suñ borom lim ne lépp la ñuy attewaat yu mel nii moo tax. Waaw, parce que dañ naan atte bi dal na ci sa kaw, léegi yow lan nga ci mën?
Wallaahi.
Munoo ci dara. Waaw, te yow ñu atte la ci sa biir xol, nga yëg ne waruñu laa daan, waaye daan nañu la. Waaw, mu yëg na nga yëg ne yow lii ñu la daanee defoo ko.
Defoo ko.
Te du sa yéene, mais teewul daan nañ la.
Te mënoo ci dara.
Te mënoo ci dara. Te bu ñu lay àtte sax, kàddu yañ cay boole di ko teg ci sa kaw.
Waaw, surtout.
Yooyu yëpp daanaka boo xoolee da nga naan biir àtte bi sax est-ce que tooñ judduwaatu ci. Léegi ci ngay xam ne bés penc faw Yàlla àttewaat yëf yi.
Professeur, li mu wax dëgg la de. Gars yi dañ lay àtte di la saboter.
Waaw, man keroog bi dama ne bés penc Ndekete yow àtte yi Yàlla di àttewaat yi nga tax, parce que dañ lay àtte, salle bi fees del.
Saboté. Loolu moom.
Bu ñu waxee li ñu lay daan, salle bi dañuy tiit. Ñu bëri dañ leen di àtte, nit ña fa teew sax seen xel du nangu ne lii yoon la. Waaye teewul loolu la yoon wax. Yoon wi loolu la tëral, àttekat bi loolu la tëral. Looloo tax ci diina lislaam dañ ne bépp àtte bu ñu àtte fii danañ ko àttewaat bés penc. Waaw, ña la àtte woon toog, Yàlla na ko àttewaatal. Waaw, àtte boobu mooy àtte dëgg-dëgg. Àtte yi yëpp provisoire la. Amul benn àtte bu définitif fii. Yëpp provisoire la.
Ah, kon appel la am.
Waaw, yëpp daañu ko atte jiwaat. Te man sax sama kaa garaawul, mais nga dugg ci biir kaso bi gis ni ñu tooñ, ñu tëdd fa ay at. Da ngay gis ci biir kaso bi koo xam ne ka ko fa yóbbu moom atte ko, maanaam tëj ko kaso, moom dee na bu yàgg. Waaw, jaay na ko doole, tëj na ko, ñu tëj ko kaso, moom dee na, mu continuer di tëdd penam. Donc atte yi yëpp tey ci foofu la dugg rek, di leen muñloo rek, di leen muñloo rek. Muñ lu am solo la. Waaw, muñ rek, te Yàlla du juum. Foofu ku fa Yàlla yóbbu te tooñoo rek, dafa am mission booy dox. Kaso, képp ku fa dugg te tooñoo, dafa am mission booy dox ci biir kaso bi. Képp kuñ fa dugal te nga tooñ, Yàlla dafa bëgg nga def autocritique ci sa bopp. Kon côté boo ko xool rek mën na laa amal njëriñ. Waaw, waaye xale yi mooy la ma waxoon rek, man de dañ maa daan na ma yow yaa wax lii, te ma gis ñu wax lu gën a garaaw li ma wax.
Te bañ leen woowee déglu leen, dañ leen bàyyi ñu ñibbi. Ñiy wax ay coup d'état, ñiy wax ay nangam, te loolu man boo ma doon fay milliard du génn sama gémmiñ. Jomb naa koo wax ci sama réew, waaye teewul dañ maa de yóbbu ca kaso ba. Ña wax wax yu rëy yu ngand yooyu, ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Waaw, y a problème. Xale yi aussi, ñi daggal Ousmane Sonko saaga ñu ngi fi. Ñi koy saaga wax ko wax ji gën a bon ci àddina mu ngi fi. Bañ leen dégloo, dañ leen a bàyyi ñu ñibbi. Ñii dañ leen a amande ay 10,000 ak fukki dër fukki 10,000 ak xawma nangam, bàyyi leen ñu ñibbi. Ñii ñu tëj leen ñetti weer ferme, ñi la 2 weer ferme. Donc fi ñu toll nii, suñu atte bi am nañ droit wax ne nañu yemale. Nit ñi nañu yem ci kanam yoon. Waaw, waaye deux poids deux mesures bi mu ngi bëgg a yaatu, mu ngi bëgg a yaatu. Waaw, wax dëgg Yàlla, xale yi lii ñu leen tëjee, ñu wax lu gën a garaaw loolu 100 000 yoon ñu ngi fi. Te bañ leen dégloo, defuñu leen sax garde à vue, dañ leen libéré ñu ñibbi. Waaye nag comme ne nañ loolu la yoon wax, ah yoon wax na, yal na leen Yàlla may ñu am xolu muñ.
Amiin.
Dëgër, ñu tëdd ko dignement, te incha Allah dinañu génn ci jàmm, te duñu def lu dul yëkkati ko.
Incha Allah.
Waaw, kaso moom bu la fa tooñ dugalee, boo génnee di nga yëkkati ko ñaari yoon. Di nga yëkkati ko maqaama sa diggante ak sa borom, waaye di nga yëkkati ko ci kanam peuple bi. Waaw, xale yi damay wax ne seen wax ji mënoon nañ ko jël rek lu positif.
Wallaay.
Parce que ñoom ba ñuy jàppale président Diomaye nii lañ doon waxee.
Wallaay.
Ñoom ay comédien lañu.
Wallaay.
Dañuy def comédie ci li ñuy def. Ñoom ñett, yaa ngi gis benn vidéo boo xam ne yaa ngi gis Oustaz Thiep naan borom sikkim bi, borom sikkim bi, borom sikkim bi mooy xaw ma nu mu koy taasoo noonu. Di wane ne Diomaye la ñuy woteel, mooy borom sikkim bi.
Noonu lañ ko doon defee de.
Waaw, noonu lañ ko doon defee. Waaw, ñoom ñett bu kii waxee kii jox kële, kii jox kii jox kële. Waaw, ndeysaan, waaye ñoom noonu la ñu mel. Waaye teewul daal yóbbu nañ leen kaso. Ak ni ñu leen jàppee jàppin bu doy waar boobu daal mu ngi noonu daal. Fii ñu toll nii daal, muñ rek moo fi sës. Waaw, muñ daal moo fi sës, te incha Allah Yàlla dina indi ndimbalam ci kàttanu Yàlla.
Incha.
Waaw, jàpp naa ni ñoom waajal nañ ko parce que duñu ay dof. Dégg nga, làmmiñu daaru jotoon xam na fa. Ñoom ñëpp Yàlla defa. Njaay Tuuba mos naa koo laaj benn bés. Boobu maa nga Espagne, ma woo ko téléphone. Ñi ma ne ko waaye lu tax jàppuñ la ba léegi? Waaw.
Dañoo xam communication nag, duñu ay
Non, c'est que c'est-à-dire que man loolu laay wax quoi, dama ne est-ce que du Macky Sall dafa gën a démocrate Diomaye? Parce que question boobu nañ ko posé ah. Dégg nga, ak dëgg la li mu fi def yëpp, mais ñii ñëpp ñii ñun xoolal, xam nga yow man Prosper, Macky Sall critique bu dul bu jinne def naa ko. Waaw, bu dul bu jinne dama daan tukki, ñu naan ma booy génn aéroport ñu jàpp la, booy wàcc aéroport ñu jàpp la, te kenn mësuma jàpp. Comprendre nga? Waaye nguur gi nga xam ne maa ko xeex ba mu falu ak samay morom, ci nguur googu ci lañ ma jàpp tëj ma kaso. Ca la ma wax man, président bi wax na ko. Président Bassirou Diomaye wax na ko ci Ousmane Sonko.
Macky jàpp ko.
Waaw, mais Macky musuma jàpp. Waaw, Macky musuma jàpp. Ci nguuru Diomaye gi lañ ma jàppee. Xam nga loolu tamit nañ ko seetaat. Moo tax man dama ne ñun nañ sant Yàlla. Parce que doole ji Macky amoon, bu fekkoon Yàlla da koo jox Diomaye mi, doon na gën a métti ci ñun. Waaw. Bu fekkoon tey doole ji Macky amoon bi muy jaamaarloog Pastef, Diomaye mi da koo yor, kon doon na gën a métti ci ñun. Parce que dafa mel ni ki moom daal métti daal la ñu yéene daal. Waaw, moo tax ku yebu rek di moytu aussi. Donte dogalu Yàlla moom kenn mënu koo daw. Waaye moom dafa mel ni amaluñu yërmande daal. Amaluñu yërmande.
Salaam Prosper.
Waaw, loolu de njàngat bi ma ciy def man, njàngat bu xaw a yaatu lay doon, ndax bi ma gisee keroog.